Xel yëpp dellu ci bis boo xam ne bisu jàmbaar la. Muy lan? Bisu Touba Sarsara. Xam ngeen ne jotoon ndigal ci Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kulu murit mi ñëpp ñaanal Yàlla Mbàkke mu yàgg fi te wér. Ñëw nag ci mboolem jëwriñ ñi nga xam ni ñooy taxawal liggéey bi di màggalu Sarsara di mois de juillet 2019. Loola waroon toog fii ci kër Seexul Xadim gu mag gi jàkkaaru jumaay ji, toog ci jataay bu njëkk bii, ginnaaw bu jàmbaar ji jotee ndigal di Soxna Issa Mbàkke ahlu café di jàmbaari Sarsara. Ñëpp xam taxawaayam, xam paseefam, xam liggéey Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci moom. Loola war mu jot ndigal nag fas yéene woote ci bis boobu nu jëm, di bis boo xam ne ñëpp ko bàyyi xel. Ñu bari xam nañ bis boobu, xam nañu nekk Seexul Xadim nekkoon Sarsara ak góor Yàlla yi fa nekkalan. Kon dañu mel ni mbooloo mi loola war a jataay bi tey. Bu ngeen gisu Soxna Issa Mbàkke toog jataay bi nag, ñu xam ne ndigal ko dab. Waar yi bari na, liggéey Sëñ Tuubaa bari na, daana ci meneen waar, waaye rek yabal ay jëwriñ yu mat sëkk jëwriñ. Soxna Bintu moom Sëñ Mbàkke Madem ngi ni toog, ak soxna Nday Sey Mbàkke moom Sëñ Mudu Faati Xëri moom Sëñ Masamba, ak Ajaratu Faama Lo di jàmbaari l'islam, di ñayu xare ca Ndakaaru, jiite ahlu café, di jàmbaar lool. Waaye ànd ko nag Sëñ Ousmane Samb ak Sëñ Abdou Lahad Dieye ak mboolem kàngam mi nga xam ni liggéey bi ñoo ko ŋànk, ànd koog soxna Maam Issa Mbàkke ahlu café. Kon daal bokki du lu guddal, dana yëkkati kàddu gu njëkk gi jébbal ko Sëñ Ousmane Samb.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mboole mi ñu ngi ziar bu baax tey jéggalu. Ren nag kàddu yi ñu ngi koy jéggalu ndax dañ fee toog ak suñu bunt ci yoon yi muy njabootu Cheikh Omar Diop. Ba moo tax tey amuñu kàddu fii ndax ak taalibe. Ñu fi toog ak Cheikh Omar Diop moom sëñ Makhtar Diop, ak sëñ Cheikh Hassan Diop moom sëñ Cheikh Diop moom Cheikh Hassan Diop, ak sëñ Abdou Khoudous moom suñu Mahfouz Diop. Tey nag amuñu fi kàddu, ñëw suñu jëwriñ ci yoon yi. Kon bisimilah, Serigne Cheikh Diop, kàddu gaangoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, nuyoo bu bàyyikoo ci Serigne Cheikh Mbacke Diop mi fi nekkal Cheikh Omar Diop, jaar ci Cheikh Mouhamadul Mokhtar ak mboolem njabootu sëñ Omar gi, sëti Serigne Omar yi te Serigne Naara San di wasila sëñ Ousmane mi nekk ca bopp ba. Ñu jël nuyoo yooyu di ko teg ci loxol Ousmane mii nga xam ne taalibe la ci kër gi, di doom, di sët, di taalibe bu nu gërëm. Ku dégg kàddoom yii bu bàyyee nga xam ne dëggal na waxi sëñ Omar jam ne woon li anna azaza tariqa adamu rida ani nafs. Yoon wi dañ koo sase ci ñàkk gërëmloo sa bakkan, sase ko ci topp ndigal bàyyi tere. Mu tegal nu nuyoo yooyu ak cant yee ngërëm yi ci loxol maam Issa Mbacke ahlu café. Mbégte mi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci moom ak xeeñtu gi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy xeeñtu ci moom ci ay ndéggte ci dimbale gi muy dimbale alquran ak bisi Sëriñ Touba yëpp ci seex yi ak doomi Sëriñ Touba yi, tax na bu Ousmane xeloo jëm ca moom ñaan rek lañ koy def mu yegg ca ci jàmm te am fa ngërëm tanu bokk ak moom. Nuyoo yooyu yëpp nag mu tegal na ko ci loxol Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak njabootu Sëriñ Touba gi ñu yàgg fi loolu te wér. Ku gis jataay bi nag xel war a dal bu baax, xam ne ñi ngi dëtmal bis boo xam ne bis la boo xam ne symbole la ci yoonu murit, muy Sarsara. Ndax ku ne xam ne tukkim ñaareelu gi jéeri ji Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ci atum Baksas ci la amee woon werdu maquus, ci la jote woon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci la gisante woon ak moom ca Sarsara, mu jox ko werdu wu tedd wow. Kon sëriñ bi nee na mi ngi jox ndigal njabootu Sëñ Omar Diop gépp, biir réew ak bitim réew, fu fi waay mën a ne te mën a jote foofee na nga fa dem, ndax bis la boo xam ne alxuraan ak xasida ak liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo nu fa yóbbu, te moo nu ba fii nu ne, moo nu ba ci sunu dund, moom la ñuy fas yéene deewaale. Sarsara googee it dana am jeexintal, ndax mag ñi lu ñu def ne rek suñu borom dana ko sëmbërtël ci njaboot yi. Ndax Ousmane mii maamam di sëñ Ousmane mu mag bi sëñ Omar di dem ñaareelu Sarsara moom la àndaloon. Jële naa ci sama maam sëriñ Naar Asan mu ne sëñ Ousmane Samb dox bu tar ba tax na tànkub déyam dafa des gànnaar. Moo tax kon Ousmane nii rek la mën a mel, noo ngi koy ñaanal. Waaye it di ñaan suñu borom la fa sëñ Tuubaa bindoon te muy béy du siiw lool te jàmbaar ji jaar fi léegi wax ko, Sëriñ Hassan Diop wax nañ ne bokk na ca ña nga xam ne ba ko sëñ Tuubaa di bind ma nga fa woon, muy ina la sina ila Sarsara xas xasado ziyaarati faraxo daarin aw sara. Ziyaar bi ak jataay yi yàlla na suñu borom boole ca ñooña ñi dem ak ñi demul te am yéenay dem. Ñi ngi jégalu ñëpp di ñaan suñu borom yàgg ko fekke te soxna si am ndam ak i ngërëm te yàgg fi lool, ndax ab liggéeyam ci yoonu murit ñëpp gis nañ ko. Ñu nag moom ñooy dend Poroxaan, waaye teranga ju ne dana nu ko defal, ñaan gu ne dana nu ko defal. Kon yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ak ñi mu àndal liggéey bi ñëpp, di ay mbokki boppam ak ay taalibe boppam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke Serigne Saliou. Ginnaaw bu ñu jullee ci Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant borom mbég meeg taar bi, di sant sëñ Muntaxa Mbàkke bu baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ ko ñaanalee sëñ Cheikh Jëmb Fall ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Di sant nag ki ñu fi dajale di soxna Maam Isa Mbàkke, soxna Maam Isa Mbàkke l'infatigable, soxna Maam Isa Mbàkke ki nga xam ne mooy liggéeyal maamam, jàmbari lislaam jooju moo nu fi dajale tey ngir nu waajal Sarsara. Sarsara nag xam ngeen ni barab la boo xam ni sëriñ bi lañ fa yóbbu woon de 1902 à 1907, yóbbu ko mu nekk ak Cheikh Sidiya Baba, nekk fa at yam fa nekk, liggéey bu rëy ba mu fa def moo tax tey murit yëpp riir wuti Sarsara dem di siyaare ji barab ya. At mu jot soxna Maam Isa Mbàkke dina dajale ay milliers de personnes di leen convoyer, di leen yóbbu Sarsara ñuy siyaare ji barab yi. Moo tax ren mu am innovation boo xam ni dina ko ci def. Woo na ñëpp, Maam Isa Mbàkke woo na waa Sénégal, woo na daayira yi, woo na waa Maroc, woo na diaspora bi, képp koo xam ni taalibe Sëñ Tuubaa nga mbaa ngay soppi Sëñ Tuubaa te musoo dem Sarsara, soxna Maam Isa Mbàkke nee na mi ngi lay woo ci bis bii tey. Dakar bàyyiwuñu kenn, fédération Ahlu Café Dakar na ñëpp mobiliser, na ñëpp takku. Waxtu wi dadul maye ñu lim nit ñi, waaye woo nañu ñëpp, na ñëpp jóg ñu ànd ak soxna Maam Isa Mbàkke. Sëñ Abdoulaye Dieye dina wax ci départ yeeg fa ñu kii yeeg lépp, waaye maa ngi wax waa Dakar ni leen le 8 la départ bi, ñu ngi koy départ kër sëñ Touba ca Colobane, ci buntu kër soxna Ndey Mbàkke moom soxna Bintu moom sëñ Mbàkke Madina. Foofee la ñuy daje, bu ñu reeree ba pare fa la ñuy départ dem. Kuy ñëw nag sa pièce d'identité CEDEAO lañ la wax nga indi ko, ancien carte d'identité yi soxla wuñ ko, pièce yu bees yi, carte d'identité yu bees yi lañ wax nga wut. Ku bëgg a dem nag na nga waaj léegi léegi jug lijjanti kayit yooyu ak sa paas. Paas yi 50 000 ñuy départ Dakar, 50 000 la ñu fay. Ndax bu ñu yeggee Sarsara, soxna Maam Isa Mbàkke daf leen bëgg a teg ci condition yu baax, ndax du woo mbooloo ba pare di leen teg fenn. Ren moom dañu am innovation la ñuy def te surprise la. Bu ñu yeggee ba Sarsara, bu ñu yeggee ba Mauritanie jàmm, di ngeen xam kuy soxna Maam Isa Mbàkke. Te maa ngi ñaan képp kuy dem, lépp loo xam ne douane baa ngi koy tere bu ko fa jënd. Soxna Maam Isa Mbàkke neen bu fa kenn jënd tamaate, bu fa kenn jënd diwlin, bu fa kenn jënd suukar, ndax moom day kilifa goo xam ne dafa jub te day liggéeyal sëriñ bi te bëggul ginnaawam ñu koy taxal lenn. Donc ñi tax ñi muy woo ànd ak ñoom di leen yóbbu mooy ñi nga xam ne dañu dem pour siyaare barab ba, siyaare barab ba ak jeexiti Sëñ Tuubaa yi, xamul lan la amoon Sarsara. Kon ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant Seexuna Ahmadul Xadim, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi di wér, di ñaani sëñ Sidi Muxtaar yàlla na sama borom yokk leeram moom mboolem ñu ko fi jiitu. Di woote rek ci bis bi ñu dëgmal, di bisub Sarsara bi, te ñu ko woote ci turu soxna Maam Isa Ahlu Café, ndax liggéey bi xeemeem guñ ko xeemeem moo ñu ci dugal, dañ ko cee fekk muy sunu njiit. Ndax man mi wax ak yéen sama bàjjan la, sama maam la, maa ko féeteeg mag nag, waaye teewut it kilifa moom suñu borom a koy dogal. Ñu fekk ko ci liggéey ba am xeemeem fi ànd ak moom, mu yaatal lu ci lool, ñu ànd ak moom at mu ne di dem sa Sarsara ba suñu borom dogal man mii nga xam ne suñu borom daf ma féetale Ndakaaru, ndax mën naa ne Touba moom laay dëkk sax, waaye suñu borom féetale na ma fa maakaan moo xam ne at mu jot sama kër la ñuy déparé, taseeg moom Louga ñu ànd dem. Kon nag ñoo ngi woo mbokki jullit ñëpp ak képp ku daa dem ak ku demutoon, ndax defe naa Sarsara moom aw yiw rek a fa nekk. Yi woowee nag képp ku di jullit, rawatina taalibe murit, yéene gañ leen ko yéene rek moo tax ñu toog fii di ci woo ñëpp, bëgg ko àndandoo ñëpp it nag, te ñun ñëpp ñu bokk koy sellal.
Ndax képp ku jóg ngir liggéeyal Serigne Touba, war ngaa sellal liggéey ba, ndax Serigne Touba dafa sell. Kon nag képp ku jóg di dem Sarsara, na nga am pas-pasu dem Sarsara, am pas-pasu yéene la nga xam ne moom la ñu mag ñu baax ñee wax. Sëñ Abdou Lahad daf ne woon Sarsara de dañ ne maanaam bayit yi ñuy wax ku ca dem xasaayit ga Sëñ Touba da ne ku fa dem ñu faral la say bàkkaar. Sëñ Abdou Lahad ne moom de waxut fari bàkkaar yi kay fa dem, waaye képp ku fa jóge di ñëw koo taseel dañoo far say bàkkaar. Loolu nag ku ne xam ne ne du lu tuut, ndax def naa àdduna bu nu ñaanee fanu gudd ku wér, ku ne xam ne ne maanaam faray bàkkaar moo yóbbu nit àjjana. Ku amuti bàkkaar boo dem boo faatoo dem àjjana. Kon nag loolu ku la ko gàddul, ku fay dem na yóbbaale pas-pas boobu, def ko ci xolam, def ko ci xalaatam, te it xam ne képp ko fa yóbbu boole ko nag fas fa sa yitte di boo demee suñ borom dana faj sa aajo. Kon nag nañ dem demin gu sell, dem demin gu war a dem yiw, rawatina ñun soxna yu jigéen yi. Te yu bari nag maanaam bu ñu demee rek ñu jéem ko fa muy la Sëñ Tuubaa bëgg daal, soxna Jaara mi ñuy roy bëgg ko, suñ demee nga la nañ fa nekk loolu ba ba ñuy ñibbisi. Noo ngi woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Wasalaam.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Barke Xaadimu Rasul. Inna allazina ila Sarsara xat xasadu ziyaarati faaraxu daarayni aw sara. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci suñu kàddu ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, yàlla na ko suñu borom yàggal lool te may ko wér, te yàlla na ko defal njabootu Serigne Touba gi yëpp. Di sant Yàlla bu baax bim ñu mayee ñu fekkewaat xew-xew bii nga xam ne moo nu fi tax a daje, muy ziyaaru Sarsara ca Mauritanie. Ñu yëkkati suñu kàddu nag ci turu soxna maam Issa Mbacke bintu Serigne Modou Fati Xari ibnu Cheikh Massamba, ñu gën koo xam ci soxna maam Issa Mbacke ahlu café. Yaakaar naa jotaay bi teewewu ko ci jëmmam, waaye xolam mi ngi fi. Te it bokkam yu baax yi fi teew di soxna Ndey Mbàkke mii daaneel kàddoom, mu soxna Bintu Madina, ak rakkam ju baax yi nga xam ne su fi nekkul moom lay teg ci suñ kanam, muy soxna Ndey Seynabu Mbàkke mu bokk ak moom lépp, ak soxna May Buso mii nga xam ne ku xam soxna si xam ko, ak rakkam soxna Maam Jaara Mbàkke, soxna Astu Mbeen Jaañ, ak mbooleem soxna yi ngeen gis ci image yi nga xam ne ñoom ñëpp xàmmee nañ leen ci liggéeyu Sarsara, ak sunu jëwriñ ji di soxna Famalo nga xam ne moo nekkal fédération Ahlu Café ca Ndakaaru, ak sëriñ Ousmane Samb, ak suñu sang yu baax yi bàyyeekoo ci njabootu sëñ Omar Diop. Mel na ni kon yoonu murid ñëpp teew nañ. Woote bi nag niñ ko daan waxee rek lañ koy waxewaat. Soxna si day faral di wax ne da daan dégg sëriñ Saliou di wax ne su ko leeroon ne ñëpp dem nañ xel kom dootu ko woote. Waaye soxna si tam nee na su ko leeree ne ñëpp dem na Sarsara dootu ko woote, waaye feek mi ngi xam ne am na benn murit bu taxawagut Sarsara mu di ko woote, ndax yéene na ñëpp tàggoog bàkkaaru àddina ak bàkkaaru àllaaxira. Te Serigne Touba nee na ku fa dem tàggoog bàkkaaru àddina ak bàkkaaru àllaaxira. Kon xew-xew boobu lañ leen di yëgalaat ci ndigalal Serigne Mountakha ak magam yi nga xam ne tam ay kilifaam lañ, muy ku mel ni Serigne Fallou Mbacke mu Cheikh Mamadou Mourtada, waaye ak Serigne Sidi Mbacke mu Serigne Mourtada mi nga xam ne moo nekk Nouakchott, ak mboolem fédération soppee Seexul Xadim yi nga xam ne ñoo jiite liggéey ba ca Nouakchott. Ndax moom toujours day wax ne lépp lu muy def ci kilifteef ak ndigal la koy teg, ndax loo am attan koo joxe ngir Yàlla, foo geesoo gis ku la ko attan a jox ngir Yàlla. Loo am attanoo ko joxe ngir Yàlla, boo doon wër àddina ba mu daj doo gis ku la ko attan a jox ngir Yàlla. Moo tax moom darajaam ak taalibeem ak jëmmam lépp da koy joxe ngir jëmmi Serigne Touba. Ku sëriñ bi jiital rek mu ànd ak yow ci liggéey bi jàppale la. Kon na ñëpp maase xam ne moom day jàppale Serigne Sidi mu Cheikh Mamadou Mourtada ci liggéey bi, di ab taalibe rek ba faaw. Su ko defee nag xew-xew bi ñu ngi ko jàpp ren 11 fan ci weeru juillet, muy le 11 ba la ñu jëm. Waaye départ bi nag moom le 8 lay doon, le 8 lay doon. Ñaari départ tam ba ñett dana am. Dina am départ boo xam ne ci njiital soxna maam Isa fii ci Touba, kër sëñ Touba gi ci Daaru Marnaan la ñuy déparé. Am na beneen départ boo xam ne Dakar lay doon, ci njiital Ajaratu Faamaloo, ñu war a déparé kër soxna Ndey Mbàkke gi nekk ci Colobane, moo kër sëñ Touba gi benn la. Am na beneen départ boo xam ne tam war naa am Mbuur, waaye yeneen dëkk yi nga xam ne mooy Thiès ak fu mel ni Louga ba Ndar, ñoom ñëpp kenn ku nekk départ yooyu ma tudd am na foofu dem ngir ànd ak ñoom. Am na ñoo xam ne nag Louga la ñuy daje ak ñoom. Kon noonu la liggéey bi demee. Ni ko bàjjan Faama waxee léegi nag, képp koo xam ne bëgg ngaa dem Sarsara, tàmbali nañ bind mi. Danañ joxe numéro yi nga xam ne ku ci jokkoo ak ñun dinañ la mën a bind. Te it léegi am nañ ay moyens Yoo xam ne mën ngaa bindu yónnee sa carte d'identité doo déplacé wu, mën ngaa yónnee sa avance bu fekkee da ngay paas te doo déplacé wu. Kon loolu danañ joxe numéro yi, waaye paas bi ni ko bàjjen Fama loo waxee, diggante 40 000 ak 50 000, ndax oto yi bokkuñ, am na oto yi 40 000, am na oto 50 000. Waaye lu ci mën a am, numéro yi ñuy joxe, ku ci woote foo ci bëgg a dugg dinañ la ko mën a leeral. Li bàjjen Fama wax ne tam dinañu fàggu ay dalukaay yu mucc ayib yoo xam ne képp ku dem, dem bee ñëw bi lépp incha allahu taala ak tumuranke moom jàpp nañ ne du am ci yoon wi dem ak ñëw. Loolu ñu ngi koy ñaan sëriñ bi gën ñu ciy jàppale, ndax soxna si mi ngi ciy dox ay jéego, yàlla na ko suñu borom sottal ak jàmm ci barkeb sëriñ Touba. Su ko defee am na tam liggéey bu ñu fa naal boo xam ne soxna si ne woon na liggéey boobu tam nañu ko yëgal bokki taalibe yi, ndax dañu faa naal jàkka, te kenn ku ne xam na ne sëriñ bi fu mu mas a nekk jàkka la fay njëkk a def. Ba mu demee Sarsara ñeenti barab la fa am, mooy kër, jàkka, fi muy roote ndox ak fi mu doon waxtaanee ak mag ñi. Kër kenn mënu koo bañ a am ndox, wa jaal naa minal maahi kullu sayin ayin. Fa mu doon waaree sëñ bi ab jàngalekat la woon, ndax yonent bi moo ne ko rabbi ashabaka bil imma wala turabbihim bi darsa faqat. Kenn ku nekk xam na ne tam wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a llaahi ahada, mu waxoon ne waj al buyuti kullaha masajid, moo tax mu defoon fa jàkka doon fa julli. Jàkka joojee nag la ñu bëgg a jëmmal, tabax ko ba méngoo ak jumaa yu mag yi ñu xam. Loolee tam tàmbali woon nañ ko ca at ya weesu, waaye soxna si nee na mi ngi soñu bokki taalibe bi yëpp, képp koo xam ne am na addiyee joo xam ne bëgg na koo def ci liggéey boobu, numéro yi ñuy joxe tam boo ci jokkoo danañ la wax waxtu wa nga xam ne ca nga ko war a indi, soo ko indee tam danañ la ko defal ca liggéey ba. Kon loolu mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllu woote bi. Bàjjan Faama wax na ko, carte d'identité yu bees yi nga xam ne moom lañ mujj a defar moom la ñuy soxla, wala passeport. Koo xam ne tam da ngaa yor sa oto bëgg a dem, na nga teel a jokkoo ak ñun, su ko defee la war ci ay këyit ñu mën la koo teel a wax, nga mën koo lijjanti ba sa oto mën a dem. Loolu lépp liñ ci jublu rek mooy benn jafe-jafe bañ a am. Li des nag mooy numéro yi nga xam ne képp koo xam ne bëgg naa dem Sarsara wala bëgg ay leeral mën na cee woote, moom lañ leen di jox. Bi ci jiitu mooy numéro soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café, moom numéro mi ngi nekk 77 141 90 17. Numéro boobu ku ci woote information boo bëgg am soxna si dana la ko jox. Soo wootee tam ci ñaari numéro yi may joxe waat mu topp ci mooy sama ñaari numéro. Benn bi mooy 77 874 39 00. Bu dee numéro Tigo bi te am na WhatsApp, koo xam ne dafa bëgg yónnee carte d'identité wala yu mel noonu yëpp mën na ko ci yónnee, mooy 76 585 79 67. Wala numéro soxna Fama Lo mi nga xam ne moom moo jiitee départ bi ñu war a def Dakar. Numéro bàjjen Fama Lo mi ngi nekk 77 655 47 09. Numéro boobu tam am na WhatsApp. Bokk na ci numéro yi itam soxna Ndey Mbàkke mi nga xam ne moom la ñuy départ këram ca Dakar. Numéro mi ngi nekk 77 374 38 16. Bu dee itam jëwriñ Sëriñ Ousmane Samb, moom itam ku jokkoo ak moom lépp lu di leeral dana la ko mën a leeral ci numéro yii muy 76 581 33 02 wala 77 968 65 67. Wala nga woo Serigne Moustapha Dieye Massamba, moom mi nga xam ne moo jiite kuréelu Sarsara bi nekk Mbal, moom itam numéro mi ngi nekk 77 141 117 laa bëgg a wax, 117 417 06 58. Serigne Moustapha Dieye 77 417 06 58. Kon loolu mooy woote bi. Ñu ngi woo bokki julli yëpp, di woo bokki taalib yëpp, di ñaan yan nañ ko tàmbali ci bisimilah rahmaani rahim, yal nañ ko àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te mag ñi nga xam ne ñoo doon laxas di dem Sarsara, nga xam ne am nañu faatu ci yoon wi, am nañu sonn, xiif nañ fa xiif bu metti, waaye li leen sëriñ bi fayee jar na ko, muy tàggoog bàkkaar, faatu tàbbi aljanna. Ñun itam loola rek lañ fay wute, ndax am na ku ñuy wax sëñ Makka Sarr, kere ba mu àggee Sarsara dafa nuyu sëñ Touba, waaye daa wëlbati ko rek faatu. Sëñ Touba ne nañ ko yóbbu ci armée li puufa ya denc ko, ñi koy gunge nag su ëllëgee maa leen gàddul aljanna. Kon loola wane na ne mag ña fa doon dem sonnoon nañ, waaye la saxaaba ya fayoo woon ca yow ma Badar moom la ñuy yaakaar Sarsara yi ñu jëm. Kon nag yàlla nañu dajeeg bayit wi muy innal lazina ila Sarsara xat xasadu ziyaarati faaraxu daarayni aw sara. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, waaye tam di wax tam ñaari état yi nga xam ne ñoo yilif suñu ñaari réew yi, te mooy Mauritanie ak Sénégal, te njiital Sénégal di président Macky Sall, njiital Mauritanie di Rahis Abdoul Aziz, ñoom itam ñu ngi leen di wax ne seen doomi ñaari réew ñoo war a daje ngir màggal ab soppe boo xam ne dafa liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam Ci suuf su tedd soo xam ne ardu saalihin la ko tudde woon, muy suufi Mauritanie. Waa Sénégal daan fi jógee di dem Mauritanie, ñu nekkoon ay njaboot yoo xam ne dañoo mujj amante ay relation ba séq ay njaboot. Loolu fi nekkoon ci lu baax ak jëflante, suñu ñaari kilifa yooyu di ko sàmm tey. Ñoom itam ñu ngi leen di wax kon lépp lu ñu mën a jàppale ci yoon wi bam ra tax ñu ngi leen koy sàkku ngir jël gi leen Yàlla jël teg leen ci kanam njiiti ñaari réew yooyu. Te loola sàkku luñ ko seen bopp, waaye Yàlla suñu borom moo leen ko fal, ndax mooy fal buur, ñu nangul leen ko. Kon ñu ngi sàkku ci ñoom ñu rataxalal ñu yoon wi te jàpp ndalal ñu ko bañ mën a dem ci jàmm, delsi ci jàmm ci barkeb Serigne Touba. Asalaamaaleykum.
Jërë ngeen jëfati, bokki julliti, bokki taalibe yi. Bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Kañ lay doon? Le 11 juillet 2019. Départ bi di kañ? Di le 8. Fu ñu départ? Fii ci Touba Mbacké, kër Cheikhul Khadim gi ci Daaru Marnaan. Waaye nag kañ ma woote bis bi? Lépp nag mi ngi bàyyi ko ci ndigal Sëriñ Muntaxa Mbacké mi ñëpp ñaanal Yàlla Mbacké mu yàgg fi te wér. Waaye nag jàmbaar yi nga xam ñëpp xam ne ko di ñayu xare, soxna Maam Isa Mbacké ahlu café, doomu Cheikh Modou Fati Xëri moom Sëriñ Massamba, jigéen ju mën góor, moo woote bis bi. Na ñëpp xam ni ñiy seetaan ak ñiy déglu nan xam ni loo gis lu ne am na njiit. Njiit ak jiit nag bokkul. Njiit day fete, waaye njiit day jiitu dem. Soxna Isa Mbacké mooy njiit, mat na sëkk njiit. Kooku moo jiite fédération Sarsara Sénégal ak biir Sénégal ak biti Sénégal ak Mauritanie. Fas yéene ànd ak ñayu xare yi départ fii nag jëm Mauritanie. Dama ni ana daayira yi, ana jigéen yi Maam Jaara yi, jigéen lislaam yi, ana mbootaay yi, ana ñi bëgg lu baax, ana ñu bàyyi ndeyale ak magale yi. Fu ngeen jëm? Topp ci jàmbaar lislaam kan? Soxna Isa Mbàkke, doomi Seex Musaa moom Sëñ Masamba. Dama ne gaañi, bis baa ngi noonu, ku ca jëkk gën, ku ca mujj gën. Ah gaañi, ma ne ko bàyyi ndeyale, bàyyi magale, bàyyi lépp, dan Seexul Xadim, Seex na Ahmadu Bamba Xadim Rasul. Tey la ko dan la ko Sëñ Bamba fay tey. Sarsara, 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 fu Sarsara, bis bi nga xam ku fa dem tàggoog bàkkaar, booy waaj tàggoog bàkkaar, booy ga tàggoog bàkkaar, boo ñibbisee koo dajal tàggoog bàkkaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.